Naka la ñuy tuubee? Kii mu ne naka la ñuy tuubee ki nga xam ne dafa sàcc wala mu fen, maanaam nan lay tuubee boobu bàkkaar?
Nit bu fenee day tuub, jéggalu Yàlla, tuub. Ay sart la. Bi ci njëkk mooy day bàyyi fen.
Waaw, moo ci njëkk dem.
Day rëccu li mu doon fene.
Waaw.
Da koy rëccu, mu naqari ci xolam ne fen baaxul. Fas yéene li des ci ak dundam dootu fen. Loolu mooy tuub, moo jiitu. Ñett yi moo ci jiitu.
Bi ci njëkk mooy daal moom na bàyyi fen d'abord moom.
Waaw. Ñaareel ba, na rëccu lam jot a fen. Waaye bu ku toog fen naan man de fen nangam def naa ko ba sàngam li mu leen def, di ko bàkkoo, loolu rëccu.
Gaa yi de moom léegi moom daanaka fen moom dañ koy Waaw.
da ko war a naqari ci xolam. Mu metti ko lool, nga xam ne bu tey doon démb du ko def. Fas yéene nag li des ci dundam du ko defati. Njariñul tuub say blaat mooy boo ko defee, Yàlla da lay jégal bakkaar bi lépp. Bu dee nag sàcc moom, da nga def yooyu ñu wax yëpp, yokk ci nag ka nga sàccoon nga delloo ko la nga ko sàccoon.
Waaw.
Moom da nga bàyyi sàcc, rëccu li nga jot a sàcc, fas yéene dootoo sàcc, ba noppi nag la nga sàccoon nga delloo.
Waaw, bu yàggee sàcc ba nga xam ne moom li mu sàccoon lépp mënu koo delloo moom.
Ah, mënu ko ñàkk fay de. Xanaa mu dem ci ñim sàccoon ñu jéggul leen.
Ah.
Bu leen baaloo bañ baal ko, ba tey mu wàcc ko. Na leen leeral ne daa leen sàcc. Léegi nag amul lu mu leen faye, day ñaan ñu jégal ko Yàlla ndax tuub na. Suba it mën nañu baax jégal ko. Waaw, ñi ñu baax lañ, ñu ko jégal. Waaye daal yóbbaale ak dee, yóbbaale ak yooyu wóorul. Ndax dana jural nit li ñuy tudde fayit. Yonent bi alayhi salaatu salaam laajoon na kan mooy muflis. Saxaaba yi ne ko liñ ci xam mooy koo xam ne day jaay mu yàgg mu perte, amatul xaalis, amatul marchandise. Mais de iflaas dëgg yow man xam lay am. Nit day ñëw indi tuyaaba ju bari, aw yiw bari, ndax dafa def, waaye nag yàgg tooñ nit ñi, yàgg gàddu ay àq, dëng gu ne mu yàgg ko def ci nit ñi. Su ëllëgee boobaa foofa baale amu fa. Dañuy jël ci lim lu baax lim amoon, lim ëndaale, di fay nit ñi. Masal daal ci misaal, ñu ne indi na ab camion bu mag ak yiw, waaye nag lépp ay tooñ, ay tooñ toll am na lu toll noonu ci ay tooñ. Yooyu yëpp la ñuy jël di ko delloo seen ñooña. Bu nee ba lam yoroon ci lu baax jeex te tooñ yi des, tax ñu bàyyi ko, ñu ne yéen ñi mu tooñoon ana seen lu bon, ñu ne mi ngi nii, ñu ne nañ leen ko wàññi. Mooy ku fa yóbbu yiw bari waaye mujj ay musiba ndax ay tooñ. Ndax tooñ Yàlla màgg na, rëy na lool, waaye dañuy wax ne ab jaam Yàlla buur bu baax la ba mu yërmaane. Sa moroom mën na laa baal bu yomal xayma ci lu dara. Sa moroom jaam nag boo ko baalu ba mu baal la bu yomal xayma moom fay rek. Moo tax sëriñ bi jàngale ci Jawharu Nafis ne saa bu nit ameele àq, àq yoo xam ne der la, daa yàq ab deram. Bu dee alal moom da nga koy dem fay, boo fa nekkut nga jox ko ay ndonoom, buñ fa nekkut nga saraxel leen ko. Bu dee nag àqi der la moom, boo fa fekkee waa ji ne ko maa la yàq sa der, jégal ma. Bu fa faatoo dem na yóbbaale sa àq. Fas yéene, fasal yéene góorgóorlu ci lu baax ndax nga am yu bari waaw mën a faye ba desal lu musal.
Te foofu moom kenn du fa jégal kenn
dara. Jégal baale moom foofu. Moo tax mel ni mata moytu. Yu mel noonu ku koy tuub faaw da ngay delloo àq yi, soo amut loo delloo te nga dem ñu jégal, bañ jégal la, buñ la ko jégalee mu wàcc la.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii de mbokk mi mu ne daal kii dafa doon waajoo xam ne dafay liggéey ci benn entreprise boo xam ne nijaayam moo ko moom, waaye nijaayam wutalu ko salaire bu mu ko limal, bu mu ko warlul di ko fay. Mu ne ndax dana dagan ci moom muy jël ca liggéey ba di ca faj ay aajoom wala déet?
Sëñ Abdou Lahad, loolu moo leeru. Ay nit bu ñuy liggéey dañuy liggéey ci lu leer. Moom benn muy gone guy jàng liggéey, nangu ne dañ koy jàngal liggéey, di ko dundal, di ko yor, loolu mooy taxaw taxaw fayam. Bu ma nee liggéey dem liggéey, wala ñu jubóo ci ñu di ko fay. Waaye amaa sama nijaay fayuma, kon naay faj sama aay ci lu mu yëgut, loolu sàcc la. Am jullit def loolu.
Nekk ci magasin bi daal moom.
Waaw, du ilay loolu. Moom bu fekkee dem na ba yëg ne am na aajo, na wax ak moom ne ko man kat nijaay bëgg naa di faj samay aajo. Dee ma jox nangam, bu ko dee man ci faj sama aajo. Buñ ci juboo mu di ko jox loolu muy liggéey. Te loolu jàpp naa ne bu fekkee mën na liggéey bi te nijaay ji aajo woo loolu du ko bañ. Te it moo gën a wóor loolu mu bëgg a def.
Liggéey daal moom kon amul baay, amul nijaay, amul kii. Su fekkee ne sartut ci ne day jàng liggéey moom, dañ ko war a yoonal luñ koy jox.
Daa war a yoon, ndax liggéey moom bu fekkee da nga ko jàpp ab liggéeykat moom dañ ko war a, daa war a xam sax ñaata nga koy fay. Daa bokk ci sart yi bu ñuy signé contrat liggéey. Waa ji na xam ujuraam ñaata la. Ajir daa war a xam ñaata lañ koy fay. Saa bu ñu waxee ne kaay ñu liggéey, su amee bénéfice rek ñu ma jox la nangam, loolu dagan. Loolu ci anam yi mu dagan bokk liggéey lay doon. Waaye bu dee koo jël di ko liggéeyloo moom daa war a xam ñaata lay am ak waxtu woon la koy jot.
Jërëjëf sëriñ mbokk moom, yaakaar naa laaj bi leer na.
Mu ne kii dafay laaj, mu ne lan mooy atteb ki nga xam ne dafa faat ay julli yu bëree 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 bëri. Moom daal ndax julli yooyu mu faat, jégglu bu ko defee dana tax ñu jéggal ko loolu, wala dafa war a fay julli yépp? Ndax xamut lim bi mu faat moom.
Waaw, li ñuy wax de mooy nit ki bu amee bori julli, lu mu bari bari da ko war a fay. Bu xamul nu mu toll na fay ba xelam dal, ba mu leer ko ne ëpp na waa Yeesu. Ndax mën naa xam at moom ba bàyyi julli. Bu ko leeroon na 10 at la, na xam ne am na bor 10 ati julli. Sëriñ bi nee na kuy def saa boo jullee gën julli fay bis bu ne nga fay ci juróomi fan. Bis bu ne nga fay juróomi fan mooy bis bu ne boo jullee tisbaar tey, julli yeneen juróomi tisbaar. Boo ko defee ci bis julli nga fay nga juróomi fan.
Fay nga juróomi fan, waaw.
Boo ko defee at fay nga juróomi at. Kooku bu dee fan bu Yàlla dogalee mu faatu ci diggante bi, amoon na yéene, Yàlla mën na ko jéggal. Waaye boru julli moom fal fay. Da ngay tuub la weesu, waaye fas yéenee fay. Ndax liñ mën a dabaatal dañ ko war dabaatal. Te comme luñ mën a dabaatal dañ ko war dabaatal.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii da xam naa laaj bi mu laaj moom daanaka aw waxtaan la. Mu ne lan mooy cosaanu tasawuf ak nan la sosoo ci lislaam?
Loolu ci tënk li ma ci mën a wax rek mooy tasawuf sosuwut ci lislaam, tasawuf ci lislaam la bokk.
Da cee bokk.
Cee bokk. Tur wi nag mën naa doon lu yees. Waaye nañ xool li biir tasawuf lan la: dëddu la, ragal Yàlla la, wakkirlu ci moom la, yooyu la. Amoon na kilifa gu baax ku ñu daa wax Abul Hasan an-Nadawi rahimahullah, dëkkoon fële ci Inde. Daf téere bu ñuy wax rabbaniyatun la rahbaniya. Wax ci wax yu am solo, nee na da ngay wax ak nit ne ko zuhdu li atam ci islam, mun la mënta ñàkk. Nga ne ko muñ, mun la loolu moom lislaam mënta am te muñ amut. Yu baax yooyu boo ko tudd rek mu ne macha Allah. Nga ne ko buñ ko boolee mooy tasawuf, mu ne baaxut. Nee na misaalam mooy koo xam ne day bëgg na carotte, xam na musa la, di lekk nawe, di lekk ñam bi, bu ci nekk loo ko beree jox ko mu ne baax na. Boo ne carotte mu ne ko daa baax ci bët, boo ne nawe mu ne la day sayal ay xeer. Yoo ko wax rek mu ne baax na. Ñu defar benn plat, yooyu yëpp boole ko ci, mu ne li baaxul.
Dana war.
Lu leer la wax, mooy ne tasawuf yi ko boole amul kenn ci ñu lislaam ku naan baaxul. Yu mu ëmb yi ñu dajale ne suufiyank yooyu la war a mel, kon ci lislaam la bokk. Waaye duñu wax ne kañ la ci sos wala kañ la ci dugg. Léegi nag tur wi nag aw tur lay dox. Niñ demee ba faqih ñëw, ñu ber yeneen tur yi am nii yëpp amuloon ci lislaam, ay muslimoon rek ñoo fi nekkoon. Waaye dem ba ju am ay ngër te séddale ko ci ay kuréel, lépp loolu lu dabe la. Waaye nag li tudd tasawuf dëgg-dëgg moom ci xolub lislaam la bokk, boo xam ne ci yonent ay salaam bi indi mi lislaam jaare ci moom ñëw moo ko njëkk a dund, saxaaba yi dund ko muy rogalaat am bi ay jëmi jamono nag ay am ñu ci gën a ràññiku, te booba jamono yàqu ba nit ñi dëgmal àdduna dëgmal ko, moom ñu beroon nag féete seen borom. Waaw, waaye ci lislaam la bokk.
Jërëjëf, laaj boobu leer na. Kii moom moo ne dafay laaj lan mooy atteb jàng alquran ak lan mooy dal ci ki nga xam ne moom du jàng alquran.
Ah, alxuraan de moom xam nga suñu borom moo ko wàcc jox ñu ko muy jaamu Yàlla gu rëy. War di ko jàng saa su ne. Rawatina bu dee taalib moom sëñ bi daa wax ne donte ñetti isib la da nga koy jàng par bis.
Ki nga xam ne jàng ko ci bis bi ndax dana am bàkkaar wala déet?
Xëy na bàkkaar moom bàyyi farata mooy tax am bàkkaar. Ndax ab jullit mënta ñàkk jàng alxuraan ci bis bi. Ndax saa dana julli te bu jullee dana jàng alxuraan.
Xëy na waqaf la jubla wax.
Waqaf moom bu fekkee ne nit ki da koo niséer moom farat lay doon léegi. Waaw, niséer ne fas naa yéene bi set danaa jàng nangam, farat lay doon. Saa yoo ko bàyyi te moom ngànt da nga am bàkkaar. Bu fekkee ne daa baaxoo di jàng, su ma nee jàng su amee ngànt xam te daa am ngànt wala nag gënul nag gënul, waaye nag duñu wax ne day waral bàkkaar. Waaye lu mën a ab jullit daa war naa fexe ba moom bis bu set moo am wérdu alxuraan, bis bu Yàlla sax mu wutal ko waxtu di ko jàng njàng mu teey di ko setantal.
Jërëjëf sëriñ bi dafa.